Ngeen jëf mbokk internet di baaxu seetaan inforewmi.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëf bu baax ci bàyyi xel ngeen ñu bàyyi xel ci suñu jotaay yi nga xam-xam yi ñuy faral di def. Ci loolu nag tey lañ seet si sëñ Habib Dia. Sëñ Habib Dia miin nañ ko lool ci Infos Rewmi yooyu, xaw na fi géej, moo war a tey ñu seet si ko ngir waxtaan moom ci wàllu xam-xam ak ñaan yi nga xam ne moom faral di def ak ci garab bi nga xam ne ràññee nañ ko lool mu di ko def. Ñu fekk fii ci parcelle ci unité 9 ci poste santé bi. Sëñ Habib Dia, ñu ngi lay nuyu, di la sant bu baax, di la gërëm ci dalal bi ñu dalal sa kër. Ñu bàyyi la nga nuyu moo ko internet yi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziyaara bu baax, di leen wax dal leen ak jàmm, di tàmbalee suñu waxtaan ci bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Bismillah, dal leen ak jàmm.
Sëñ Habib, dañ lay faral di woowee Góoru Saalum. Dàkkantal boobu lan la ko waral, ak bu ñu bëggee xam kan mooy dëgg-dëgg sëñ Habib Dia mooy kan?
Waa sëriñ bi, Góoru Saalum moom yaakaar naa Sénégal yëpp xam nañ ko léegi, ndax sama première émission maa ngi ko def ak yéen Info Réew mi. Boobu dafa fekkoon ma yor ko muy garab gi nga xam ne maa ko defaral sama bopp, Góoru Saalum. Ma di ko defaree juróom-ñaar ba juróom-ñetti gàncax ak alxuraan karim, tuddee ko ci boppam Góoru Saalum. Gis ne ñu bëri ñu ngi génn ci télé beeg internet bi di wax mën naa lii, mën naa laa. Bon, ma gis ne sama garab baax na, garabu ndono la, maanaam suñu famille ñoo ko moom, suñu garabu bopp la, suñu secret bopp la. Ma ne naa ko génne daal, partagé ko ak sénégalais ak ñi nekk ci àddina yëpp. Mën naa wax ne fi mu toll nii matul at, mais Góoru Saalum Sénégal yëpp xam nañ ko, Afrique de l'Ouest laa mën a wax yëpp xam nañ ko pratiquement, biti réew it ñëpp xam nañ ko daanaka. Donc loolu mooy Góoru Saalum. Garab gi ci boppam moom laa tuddee Góoru Saalum, loolu la quoi. Mais sëñ Habib Dia moom tey bu ñu doon wax dañ naan ci wàllu ñaan ak faj ci lay yëngatu. Bu dee ci wàllu faj, kattanu sëyu góor lañ ëpp lu ñuy faj ak garab gii. Hémorroïde ak yëpp dina ci dox, dinañ ko gën a yaatal. Mais bu dee ci wàllu ñaan nag, listixaar dañ koy def, jël 41 nit, muy 41 personnes par jour, jël leen fu ñu def sa liggéey dañ ko xam. Bu dee rab la dañ ko xam, lu mu mën a doon dañ ko xam, loolu it dañ ko yaatal ci biir waxtaan bi incha allah.
Mu mel ne dañ ci wàllu garab yi lañ la gën a miin. Dañuy faral di gis ay vidéo yu génn yu bari di ci wax. Tey boo ñu mën a leeral dëgg-dëgg garab bi, lan mooy secret bi, lan mooy secret garab bi?
Waa garab gi secret nag moom, bu dee laaj bi yaa ngi ci jublu mu wax lu ma koy defaree, dina am quelques yi mu ci tudd rek, ndax nee naa maa ngi koy defaree juróom-ñaar ba juróom-ñetti gàncax ak alxuraan. Gàncax yëpp ay gàncax yu comestible la, maanaam yu ñu mën a lekk la mu rees te du indil nit benn jafe-jafe. Yi ma ciy tudd, am na dugubu suuna boo xam ne ba ñuy defar dugub ji dañ ko wal mais kenn soq ko. Am na gerte kemb, am na jinjeer, am na yeneen xeeti gàncax yoo xam ne moom dama koy téyel sam bopp. Am na tamit ci alquran ay saar ak ay aaya yoo xam ne composé nañ ko, jaxase ko moom bañ ko defaree sunguf si ba pare kaase ko ko. Loolu moo waral efficacité wu garab gi. Taxaw naa nag Sénégal, comme ni ma ko yàgg waxee ne man kenn du ma xam di am gàcce ci jigéen, te la ma waxoon ba léegi, comme li may wax rek moo fi nekk ba léegi. Li tax ma ne ku ma xam du am gàcce ci jigéen mooy gis nga kii ku koy jël dina raxas sa deret, dina la lekkloo, dina faciliter digestion, dina yokk ndoxu góor, dina yokk walax jaanu góor, mais dina yokk kattanu sëy, yokk bu ama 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 am solo, bu ama am solo, yokk boo xam ne góor gi ci boppam dana ne ah man de xaw ma woon ne ci dund nit dana mën a àgg ak moom soxna, dana nit dana mën a àgg ak soxnaam ci fii. Loolu moom maa leen ko assuré. Su fekkente ne nag takkuñu la xala wala rab boo xam ne daf lay sonal àndul ak yow di téye sa kattan, comme ni ma koy faral di gisee ci li si xar yi, wala rab boo xam ne dafay ànd ak sa soxna wala jigéen bi ngay nekkal di téye sa kattan ba tey, parce que góor yaakaar na ne lépp loo xam ne mu ngi gaar kattanam rek ci moom la bàyyee ko, mais mën na jóge bàyyee ko sax ci jigéen bi nga nekkal, te loolu nag bari na, bari na lool. Donc daal Góoru Saloum en gros loolu la. Fajul nag hémorroïde, mais dana ko dalal. Nit bi nekk ci crise d'hémorroïde dana ko ci dimbali, mais ki koy jëlit dana ko prévenir ci crise d'hémorroïde yi, maanaam dana tax ba hémorroïde du ko sonal lool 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 lool. Kii daal moom sëñ bi, ah garab la de, garab la dëgg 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 dëgg.
Lim nga juróom-ñaari jàngoro yoo xam ni moom mën na ci dara. Li ma bëgg a laaj mooy ndax garab bi kan moo ko war a jël d'abord, ndax nit ñi yemuñu, doomu aadama yemuñu, ku nekk ak sa feebar ak organes yi duñu benn. Kan moo war a jël garab bi?
Garab bi góor daf koy jël, jigéen daf koy jël. Góor nag moo ko gën a tax a jug, mais jigéen bi koy jël mooy jigéen bi nga xam ne am na ballonnement, day lekk toog une semaine du dem toilette. Góor comme jigéen boo xam ne loolu daf koy dal, kii bu koy jël incha allah day dem toilette facilement sans problème. Te xam nga lu lekk lu nit dana ko may yaram. Donc loolu moom moo ci nekk, ñii ñoo ko war a jël. Ñi nga xam ne nag ñeneen ñi nga xam ne waruñu ko jël, ñooñu buñ ñëwee faw ma def listixaar ba pare xool Ba xam, parce que léeg-léeg nit am AVC wala nit am problème cardiaque bu sévère, ñëw wax ma ko, du ma ñëw rek jox ko garab, parce que am na ci feebar yoo xam ne doo ñëw rek jox nit ki garab. Su boobaa daanaa def listixaar, ma laaj ndax diw doomu diw mën nay jël sama garab góoru Saalum, waaw wala déet? Ndax bu ko jëlee du ko indil benn gàllankoor, waaw wala déet? Rawxaan dana ma tontu, dana ma wax mën na ko jël wala mënu koo jël. Loolu moom maanaam dafay dépendre ci liñ may tontu rek, incha Allah.
Ñi nga xam ne ñu soxla garab bi nekk ci bitim réew bi, moo xam Europe la wala Afrique, naka la ñuy def ñoom ba jot ci garab bi?
Bu dee ñi nekk biti réew, ci GP yi laa koy jaarale. Moom ba ma commencé bale ci GP yi laa koy jaarale. Biti réew sax la gënoon cher, parce que maa ngi doon jaayee pot bi foofu 10 000 francs, mais léegi dama ko wàcce, yemale ñëpp. 6500 bi ma koy jaay Sénégal, moom la koy jaay biti réew léegi. Parce que li tax ma def ko mooy GP yi, problème GP yi moo tax quoi. Comme dañuy fay GP et tout, ma def ko noonu rek, incha Allah, noonu laa ko defee quoi. Ñun nag proposé nañ un traitement de huit pots, dañ ko proposé. Léegi nag nañ koy defee ak après traitement bi nu ñuy def yëpp, envoyé leen ma message WhatsApp ci sama numéro, su boobaa mën naa leen détaillé yëpp, incha Allah. Génnaguma nag, parce que mën naa wax ne daanaka li may jaay Sénégal rek attanu ma ko sax. Waaw, clientèle Sénégal sax daanaka attanu ma ko. Mais nag li nekk ci biti réew, li nekk Mali, boo demee Mali maa ngi fay jaay garab, am na ko ma fa nekkal. Côte d'Ivoire, Mauritanie, amul fenn fooy dem ci pratiquement sous région bi lu dul ne am na koo xam ne moo fa nekkal. Gambie, Sénégal aussi, ni ma liggéeyee mooy dama def région boo dem am na nit bu ma fa nekkal. Boo demee Casamance am na ku ma fa nekkal. Boo demee fële, nu ñu koy waxatee, Mbour, am na ku ma fa nekkal. Thiès, Louga, Saint-Louis, Kaolack, Tambacounda, fépp foo ma wooyee Sénégal, l'essentiel nag ma envoyé message WhatsApp rek, nga ne ma dama bëgg ci garab bi, maa ngi barab sàngam, dana xam kan laa lay booleel ba nga jot ci, incha Allah. Bu dee ci listixaar la nag, dinañ ci ñëwaat, incha Allah, naa ko leeral buñ duggee ci partie boobu.
Mu mel ne garab yi ngay jaay, ñu koy jaay ci dëkk bi bari na trop. Ci mbedd mi léeg-léeg nga romb ni ko yor benn garab daan ne mën naa faj 10 jàngoro, di lim di lim di lim. Est-ce que tey garab yi ngay joxe di ko joxe, yaa ngi ciy bàyyi xel loolu bu baax, yaa ngi jël say matuwaay?
Am na ku ma mos a posé question ne ma sa garab gi nee nga daal macha Allah dafay faj lépp. Waxuma loolu, man sama garab fajul lépp. Moom dafay leer nañ, sama garab fajul lépp. La muy faj wax naa ko, nee naa góor moo ko tax a jug, surtout góor, góor moo ko gën a tax a jug. Mais nag dana dimbali jigéen bu nekk ci crise d'hémorroïde wala ko am ballonnement wala ko dul lekk. Mais sama garab fajul lépp, mu leer nañ. Sénégal, sama garab fajul lépp de, te man it mënumaa faj lépp, man mënumaa faj lépp. Mais nag feebar bu nit mën a am ci kaw suuf, bu mu mën a doon, bu ñëwee bu ñu ko defalee listixaar, amaan na Yàlla xamal ñu yoon boo xam ne buñ ci jaaree, même bu fekkee feebar bi wérul sax, nit ki dana dund ak feebar bi di am jàmm te du am benn problème, feebar bi du ko indi benn jafe-jafe. Waaw, loolu moom bëri nañ ci ay yoon quoi, loolu moom bëri nañ ci ay yoon lool sax, lool sax. Waaw, yàgg nañ ko def it. Nit am naa benn client boo xam ne du client sax, kooku mbokk la ci ñun, parce que ñoo ci kanamam lañ màggee, mag la ci man sax. Dañ ko waroon, dañ ko déclaré cancer. Waaw, dañ ko ne benn fii dafa newi woon, ñu ne ko lii boo ko opéré wul cancer lay nekk. Bañ defal ko ket ba dajalal ko ay millions jox ko ko pour mu dem war a defe ji opération, ba mu yàgg beneen génnaat fii. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba fi may wax ak yow opéré wul, te affaire bi rees na, te médecin yi xamuñu fu mu jaar. Waaw, mais listixaar ci lañ jaar. Bu ñu defee listixaar, laaj ñun na def sarax bi, na def ñaan bi, bu defee lii duñ ko opéré, na def lii, na def lii, ñu muy def. Bu defee ba mu yàgg, toogaat ba mu yàgg, mu waat ma, ma defaat beneen listixaar, ñu ne léegi na defaat lii, na def lii. Noonu lañ ko toppee ba affaire ba rees na fi may wax ak yow nii. Wallahi alazim, mu ngeek xaalisam te deful opération. Waaw, loolu moom yàgg nañ ko def, bari nañ ci ay yoon.
Su ma ci sa biir wax da nga wax ne ki nga xam ne da nga ko jox garab bi mu dem gisu ci soxla, maanaam aajam fajuwu ci, da nga ne mën naa nekk mbirum rab wala lu mel noonu. Bu amee, ndax da ngay déggante moom mu ñëw fi nga xoolalaat ko ay mbiram wala?
Sama garab boo commencé ñetti pot, gisoo dara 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 dara, maanaam naan nga ko yëgoo dara, benn changement ci wàllu kattanu sëy, da nga may envoyé vocal WhatsApp. Vocal bi yaa ngi koy envoyé ci 77 378 78 18. Jarul sax woo, envoyé vocal WhatsApp. Boo bëggee woo jot ma nag, mën nga woo kii ma nekkal muy sëñ Fallou, muy 77 571 77 07. Soo ma envoyé vocal WhatsApp nga ne ma: "Sëñ bi, damaa jël ci sa garab nangami pot, mais li nga ma waxoon kat gisuma ko." Su boobaa nga jox ma sa tur ak sa tur yaay, wala bala ñuy àgg foofu danaa la questionné, laaj la noo ko jëlee, nan nga ko doon naanee, xool ba xam ni nga ko jëlee baax na wala déet, ba xam am na leneen lu laqatu ci yow, ba xam da nga am feebar maladie chronique, diabète wala hypertension artérielle wala insuffisance rénale wala feebar yoo xam ne dafay perturber sëyu góor. Su boobaa buñ ci waxtaanee ba mu xam ne du loolu laa, ma dem defee ci listixaar, xam ne li ci lalukat leneen la loo xam ne bokkul ak lu naturel li ñu xam. Buñ ko defee daañu xam lan moo waral néew kattan gi, daañu jox it solution boo xam ne buñ ko defee, incha Allah, boo da nga yëg kattan ci kattanu Yàlla, incha Allah.
Yan bërëb nga faral di fajee? Comme ñu ngi la fekk Parcelle fii sa kër, Ndax da nga faral déplacé wu dem feneen pour clients yi nga xam ne ñu ngi ñëw fii?
Bon, man Parcelles rek lay recevoir nag. Maa ngi dëkk Tivaouane nag, maa ngi dëkk Tivaouane, damay jaabante Tivaouane ak Dakar, mais Parcelles moom fii ñeent dinaa fi faral di def semaine bu nekk naa fi ñëw, daanaka am fi 4 fan wala 2 fan, mais semaine bu ne ci kàttanu Yàlla dina ñëw Parcelles, incha Allah.
Loolu yow yan feebar nga faral di traité lu weesu garab bii nii?
Bon, hémorroïde am naa ci garab, dama ko daan faj, mais effet yi dafa metti, daf daan sonal ñi nga xam ne ñoo ko daan jël, parce que fi picc ba nekk daf ko daan toj, daf ko góom, mais day wetu la sonal. Ba pare garab gi boo ko naanee da ngay yendoo saw, xëy suba ba ngoon da ngay saw. Bis bi nga koy naan sax dama lay wax bu liggéey ji, bu ko defee da nga saw ba saw deret keroog. Loolu nag mooy tiital ñu bëri. Comme loolu yëpp daf ci am nag, te man dañ ma jàngal rek, xamal ma xam-xam bi, ma di ci dimbali nit ñi. Boo taxoon ma ne comme effet yi am na ci naa ko teg, mais bu dul loolu waa risques yi loolu laa ciy bañ, parce que man bëgguma dugg ci lu lëndëm. Bu dul loolu nag, lépp loo xam ne aju na ci kàttanu sëyu góor wala jigéen boo xam ne tey par exemple bëgg na am doom, mënul am doom, wala koo xam ne tey feebar na, xamul feebaram lan la, dem nañ hôpital ñu wër ba sonn, xamuñu feebar bi lan la, kooku foog ñu defal ko listixaar. Wala koo xam ne raba ko jàpp, wala koo xam ne dañ ko liggéey ba mbiram yëpp tëju, lu mu mën a doon, listixaar ci lay jaar. Listixaar bi, comme ni ma la ko waxee, 41 personnes par jour. Am na sax ñu dugg internet, ma gis leen ñu naan nit nan la mën a jëlee 41 personnes par jour. Ma leen bu ngeen mënul, jàpp leen rek, yéen mënu leen ko, ku nekk ak la Yàlla may. Man maa ko wax, indi leen 41 personnes, ngeen jox ma turam, seen tur ak seen turu yaay, ngeen xool liggéey bi. Nee na la fu ñu ko suul ma xam ko. Bu dee liggéey bu ñu takkal picc, ma xam ne dañ ko takkal picc. Bu dee liggéey boo xam ne dañ ko suul ci bàmmeel, ma xam ne dañ ko suul ci bàmmeel. Liggéey bi bu yàqoo, ma ne la yàq, ma xam ne yàqu na. Bu yàquwul, ma xam ne yàquwul. Ki ko def dinaa ko xam, mais du ma ko wax borom. Ki def liggéey bi dina xam tur bi, mais du ma wax borom ne ko diw moo la liggéey, parce que ñun loolu dañu koy tere. Même kii ma bokkal ndey ak baay, du ma ko wax diw moo la liggéey, donte le dañ leen di defal listixaar suñu mbokk, xam ne def nañ leen te diw moo ko def, mais duñ ko wax te duñ ko xoolee sax diw moomu. Dañuy dindi rek, dañuy dindi rek. Li koy dindi dinañ ko xam. Liy gaar wërsëgu nit ki ba mu yaatu ci kattanu Yàlla, bu jaar ci listixaar daañu ko xam, daañu xam lan lañ koy defal ba listixaar ba wërsëgam mu mën a gis ne dana yaatu ci kattanu Yàlla. Lii mooy li nga xam ne moo nekk fii tey.
Ñi nga xam ne dañuy umu, dañ ko baat umu ci olof mooy nit koo xam dafa tëju, amul dara dara dara. Ndax dëgg-dëgg mën nga leer lan mooy umu, wala ki umu bu ñëwee ci sëñ bi naka la mën la ko mën?
Waaw, umu dinañ koy tuddee sax yaram bu salte, yaram bu salte boo xam ne du liggéey sax, du dara, mais yaram bu laaj sangu rek. Parce que cangat boo ko doon définir, da nga koy xaw a méngale ak garab goo xam ne danañ ko roose ak garab bu ñu dul roose. Nit mën nga ko méngale ci noonu. Garab bu ñu gën a roose, gën ko toppatoo, di def ci moom engrais, di woo ay kii ñu koy toppatoo, garab boobu mooy gën a naat, mooy gën a sëqat, moo gën a mën a meññi garab bi nga xam ne kenn du ko toppatoo, dañ ko bàyyi fële rek. Noonu la mel. Léeg-léeg nit dana yaakaar ne dafa umu, parce que léeg-léeg nit ñëw ne ma dama bëggoon nga defal ma ñaan pour sama wërsëg tijjeeku, wala daal sëñ bi man catama jàpp. Moom kat moo ko wax ne ko cata ko jàpp. Man xam la laa d'accord. Boo ñëwee ne ma sëñ bi dama bëggoon def lu listixaar, xam samay mbir lan moo koy gàllankoor, xam samay bunt lan moo koy tijji, man démarche boobu ci lay dox. Comme ni ma ko daan waxee ne boo demee hôpital, balaa julee laal dañ la war a defal bilan. Bu fekkente ne yenn symptômes yi ci li la dal feeñul, dañ la war a defal bilan. Bu ñu la defalee bilan ba pare, li la dal ñu xam ko, ñu jël spécialiste boobu jox la ko mu traité la. Noonu la baatin mel. Nit ki boo ñëwee da nga war a xool ndax liggéey moo koy gàllankoor, wala rab moo koy gàllankoor, wala cat moo koy gàllankoor, wala tëju moo koy gàllankoor. Lii yëpp boo ko xamee, di nga xam lan mooy toj liggéey bi bu dee liggéey la. Bu dee rab la, dinañ la wax lan moo koy taqaleeg rab bi. Bu dee cat la, daañu la wax lan mooy dindi cat bi. Bu dee nag umu rek la, daañu la wax lan nga koy bindal pour umu bi dañ. Defal naa listixaar nit ba tàyyi ne ko ah, defal naa listixaar, waaye jàppal ne fii ak 9 fan bu àddina doon wàcc sax, président Amérique bu doon wàcc sa kër sax, jàppal ne xéwal doo ko am, moom dërëm doo ko am. Donc bu dee da ngaa war a ñaanlu, téye ko ci 9 fan yi, bul ñaanlu. Bu dee da nga war a sangu, ñu jox la dara, téye ko ci 9 fan yi, bul sangu, parce que doo am dara. Te na ma ko waxee noonu lay amee, incha Allah. Léegi nag bu weesoo, xëy na Yàlla ibbi, buñ jaaree fenn fi ñu war a jaar, yooyu day am. Waaw, yooyu moom day am.
Bu ñu ñëwee ci wàllum fajum rab, rab moom nekk loo xam ne dafa sonal doomu aadama yi. Da ngay gis nit dox ci ay soxlaam ba yàgg mu daanu. Nit nga xam ne ñaari buy dikk situation bi fekk nit moo garaaw, nu mu ko fekkee noonu la koy daanee. Ndax mën nañu dee leeralaat dëgg-dëgg ni ngay faje rab ak rab bi ku mu dugg, manifestation yi mu def ci moom?
Am na lu ma bëggoon préciser aussi, leeral ko Sénégalais ñu xam ko ci loolu nga ma laaj. Waxuma nag pour tooñ kenn wala pour kii, mais damay wax rek pour dimbali aussi ñi nga xam ne dañuy jaaxle. Gis nga rab, léeg-léeg nga gis kuy faj rab, nit ki ñëw ci moom fekk dafa daanoo ci mbedd ma, rab bi ko daaneel, sëriñ bi moom moom rab bi.
Maanaam sëriñ bi moo def rab bi ci moom mu daaneel ko.
Dafa am ñoo xam ne seeni jinne Dañuy dem fàdd ji nit, def ci xelu waa kër ga, yóbbu leen ko ci sëriñ diw moo ko mën a faj, wala muy wax ne sëriñ diw moom moo mën a faj, wala mu gént, wala waa kër ga gént ne dem leen ci sëriñ diw mu dem mu faj ko. Bu ñëwee lu mu ko jox mu wér. Billahi allazi la ilaha illa huwa, am na. Man li may wax dama ko xam.
Kon bëri na ñuy daanu di rab di yuuxu, loolu ñoom dañ fa àndaale wuñ ko, fa leen ko fekk.
Day fàddal nit. Waaw, da koy def. Ñun moom loolu du suñu mbir. Ñun duñ dox ci lu lëndëm. Fekk jinne bi wax ci làmmiñu nit ki, jinne yi waa ji la, loolu day am.
Maanaam ki ñëw, sëriñ bi mu ñëw pour mu faj ko, moom moom jinne yi.
Mais léeg-léegi nag jinne bi jàpp nit ki ci boppam mooy wax, sëriñ bee mën. Yii yëpp am na. Ñun ku xam ne rab jàpp na ko, bu ñu la deflee listixaar, daañ xam ne rab la jàpp. Rab bi ni mu tudd dinañ ko xam, fu mu dëkk dinañ ko xam, ñaata at la am dinañ ko xam, na mu def ba jàpp la daañ ko xam, ba xam ba ngay ànd ak sa yaay ci biiru, ba ngay nekk sa biiru yaay la la topp danañ ko xam, ba xam daf laa topp dëkkul ak yow, dafay dem ak a ñëw. Parce que rab boo xam ne dëkkul ak nit, dafay dem ak a ñëw. Ñaareel am na sëriñ yoo xam ne duñ ko mën gis, dañuy wax rek amoo rab, fekk am nga rab, mais dafa dëkkul ak yow, dafay dem ak a ñëw. Mooy rab boo xam ne day gane, kooku mu gën a neex a dàq. Mais rab bu dëkk ak yow nag moom sax dàq, booy nelaw mu tiim la, boo tëddee mu tëdd ci sa wet, booy dox mu ànd ak yow di, wala mu dëkk ci sa biir yaram di fa dox comme sànq lañ ne fay doxee, wala mu fay dox nga ko yëg fii di ko yëg faa, kooku dëkk ak yow, kooku moo gën a naqaree dàq, kooku gën a naqaree dàq. Mais nag ci biir naqaree dàq bi yëpp am na ci yoo xam ne ci biir neex nañoo dàq, parce que ñoom ñoo lay wax ne la defal nangam, ñu bàyyi ko mu dem. Boo defee nga def ko, boole ko mbind ya nga koy booleel, boo ko defee rek incha Allah mu am jàmm. Te buy dem, ñun buñ la faj duñ la wax, doo ñëw ñu ne la taxlikoo nga rab bi, déedéet. Yow yaay géntal sa bopp ne rab bi bàyyi na la wala bàyyiwu la, incha Allah.
Loolu laa bëggoon laaj sax, ndax xam nga faj rab yi dafa bëri da wuute. Am na ñoo xam ne dañ naan la dañ lay rayal, bu ko defee rab bi ray rab bi mu dem, ñii ne dañ lay dëddalee ak moom. Ndax wax yooyu juyoo yooyu nan naka la demee?
Non, ñun duñu rey rab, déedéet, duñu rey rab. Mën nañ jubóog ñoom ñu bàyyi la nga dem, loolu duñu rey rab, déedéet. Nee naa la nit ki nga xam ne mu ngi sangu, da nga war di dégganteeg moom, nee ko jamono yi ngay sangu bàyyil xel ci say gént, bul xeb benn loo gént wax ma ko. Bu ko defee lu mu gént di nga xam lan la yow. Bu la neexee nga tekkil ko, bu la neexee doo ko développé, mais daal lépp lu mu gént di nga ko xam. Ci biir gént yi dana dem ba sax ci biir traitement bi dana dem sax léeg-léeg ba gént taqalikook rab bi wax la ko. Waaw, bu ko defee yow nga xam ne taqalikoo. Léeg-léeg nag mu commencé sangu rek wala wax la loo xam ne da ngay xam ne rab bi yàq na gàllaaj ji. Bu ko defee da nga koy woo mu ñëwaat, nga xam ne kii kat ki ngay jëflanteel day yàq gàllaaj. Bu ko defee bu ñëwaatee da nga def loo xam ne ci biir gàllaaj ji du ko mën yàqaat, incha Allah.
Bu ñu ñëwaatee ci garab yi nga xam ne yaa ngi koy faral di defar, muy ñu gis nii nii, ñi fi ñëw ñi nga xam ne moom lañ jël si garab yi, ñun ñoo jën ban âge moo ci gën a ëpp? Ay am na ay xale wala am na ay mag, ñun ñoo ëpp ñuy jël si garab yi fii?
Bëri na nag ay xale yu koy jël si, âge yëpp am na fi. Jaay naa garab ku am 82 ans, mu jël ko ñëwaat jënd si waat. Su ñëwaatee ça veut dire que dafa yëg, daf ci yëg tan. Waaw, donc âge yëpp jaay nañ leen ko. Mais nag dafa am loo xam ne dafa sonal xale yi léegi, moom la ñuy wax mball. Gars yi masturbé wu di foye seen bopp, góor ñi ñemeetuñu takk jabar. Waxuma mënatu, dañoo ñemeetul takk jabar, parce que góor dëgg boo yeewu suba teel am na loo xam ne war nga ko yëg. Boo demee ba yëgatoo ko nag, parce que sax léegi pour nga yëg ne góor nga wala doo góor, il faut nga téye sa kii bi foye foo ba mu taxaw, te taxaw bu du tax sax mu mel ni mu war a mel. Bu dee loolooy tax nga yëg ne góor nga, sa ngóor a des na. Ñooñu nag dañoo ragal takk jabar. Nee naa nag képp ku ragal takk jabar Sénégal, fekk kattan lu sëy moo tax nga ragal takk jabar, ñëwal ñu jëflante incha Allah. La tax nga ragal takk jabar, boo demee ba gis le contraire, maanaam lu la ko tax a ñemee takk, nga dem takk ji incha Allah. Parce que am na ci góor ñoo xam ne fi mu toll nii ñemeetuñ takk de. Waxuma ñemewuñ takk parce que am dañu am problème de finance de, mais li ñuy dund ñoom ñaar ko xam te mënuñ ko waxtaanee. Te lii nag moom jarul ñu ci am kersa di ci waxtaan. Man de bu kenn am kersa waxtaan ak man ci sa problème ci côté boobu. Waaw, ci côté boobu moom déedéet. Képp koo xam ne am na problème ci côté boobu, envoyé ma message WhatsApp ci numéro yi ma la jox noonu, ko defee ñu waxtaan ci ci kàttanu Yàlla.
Mu mel ne da nga yëngu ci wàllum seet comme ni nga ko waxee rek, listixaar, ndax mën nga ñu dikkalaat dëgg-dëgg listixaar bi ak ñi nga xam ne faj yi ku nekk ak ni nga lay faje bokkul ak listixaar bi nga koy defar du doon benn.
Xam nga listixaar bi, li ma la wax rek, 41 personnes par jour mën naa ko jël. Su weesoo 41 personnes du ma mën continuer, du mën dem. 41 personnes yi buñ ñu waxee seen tur ak seen turu yaay ci numéro WhatsApp bi 77 378 78 18, jarul sax ñuy ñëw, envoyé fa vocal WhatsApp: maa ngi tudd nangam, sama yaay nangam, dama bëggoon ko xoolal ma si nangam ak nangam, wala maa ngi tudd nangam, sama yaay nangam, dama bëggoon ko xool lu waral aw ma doom, maa ngi tudd nangam, sama yaay nangam, dama bëggoon ko xoolal ma lu waral sama examen mënu ma ko jàll, lu tax sama wërsëg tëju, lu tax gàllankoor yi, ainsi de suite, soxla yi bari na. Nga dugal 5000 francs Ci numéro boobu ba tey moom la ñuy defee listixaar bi. Su boobaa buñ ko defee, su guddee bu ñu xëyee daañu la envoyé vocal, wax la lan mooy gàllankooru li nga xam ne moom nga doon laaj, lan mooy dindi gàllankoor yi, bu dee wërsëg bu tëju lan moo koy tijji, li lay gaar, bu dee rab la ñu wax la ko, bu dee liggéey la ñu wax la ko, bu dee tëju la ñu wax la ko, bu dee cat la ñu wax la ko. Loolu 41 personnes par jour mën na leen ko defal Sénégal. Ku weddi nag, envoyé ma ko, wax ma sa tur ak sa tur yaay, di nga xam, incha Allah.
Ñu lay sant bu baax di la gërëm. Mu mel ne li ñu bëggoon a leeral yëpp ci émission bi leeral nañ ko ci wàllu garab yi ak yooyu. Lan ngay tàggoo ak garab yi nga yan, ndax pare nga pour defaraat yeneen garab yoo xam ne peut-être du bokk yi nga xam ne moom ngay defar, mais yeneen garab yoo xam ne spécial yaa ngi ko defar pour yeneen feebar, nga tàggoo waale ak askan wi?
Bëri na ay garab yu ma mën yu defar, mais bu ma ci tasewul ba prouver efficacité am, du ma ko mën jàllale ci Sénégal wala ma wax ko nit ñi di ko dégg. Xaw naay gëj génn internet ci biti réew, mais internet Sénégal moom ñëpp xam nañ ma, chaque jour maa ngi fi. Période Covid 19 et tout, li taxoon ma xaw a téye sama bopp it mooy sa mbokk yi dañu commencé bëri ci internet bi quoi, te man nag bëgguma ñu classé ma ci ñenn ñi. Loolu moo gënoon tax. Te sax du n'importe quel média laay liggéeyal. Bu dul Infos Rewmi, pratiquement du ma liggéey kenn, ndax seen xarañte, seen dëggu aussi ci li ñuy liggéey. Yéen it xam naa ne du n'importe qui ngeen di liggéeyal. Lii mooy li nga xam ne moo tax sax ma génnaat. Garab yi nga wax noonu yu bari maa ngi ko ciy defar. Waaye nag li may tëjee mooy ñi nga xam ne am nañ gàllankoor, am jafe-jafe, moo xam jafe-jafe këyit la, wala jafe-jafe ibbeeku, wala jafe-jafe lu mu mën a doon, wala nga am soxla bu mu mën a doon rek, woo ma rek, wala sax nga envoyé message WhatsApp, incha Allah. Numéro WhatsApp bi 77 378 78 18 mooy WhatsApp bi, 77 378 78 18. Numéro d'appel bi, sama rakk ngay jot, sëñ Fallou, 77 571 77 07. Mais nag ku dugg ci sama page kattanu faj, kattanu say góoru Saloum, boo duggee sama page Facebook di nga gis région bu nekk am naa fa ku ma fa nekkal te numéro téléphone am mu ngi fa. Wala boo ma envoyé message WhatsApp sama numéro ne ma damaa bëgg ci garab yi, maa ngi barab sangam, dana xam kan laa lay booleel, naa la jox information yi nga soxla xam ci garab yëpp ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Ñu nit ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.